Foofu la Munawwirus Sudur yam. Li ci topp nag dañ koy faral di moolaale ak Munawwirus Sudur, muy ay ndénkaane yoo xam ne sëñ bee ko dénkaane woon. Bi ci njëkk nag mooy bi mu dénkoon sëriñ Pakala, mu tàmbalee duunaka yaa Mahmudu. Kon mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Teg ci aw naka dana nu sàkku sa ndimbal, yaa muayinu, yow kii aji dimbalee, wa bika, te ci yow rek, nastaayinu, la ñuy sàkku ndimbal. Yàlla, yow dong yaa am ndimbal, te ci yow dong lañu koy sàkku.
Dana ko duunaka na nga jàpp, yaa Mahmudu, yow Mahmud, maa loo xam ne insha ndem soob na al jalilu aji màgg ji, yashfi dana saafara muridan aji namm Yàlla, wa muraadan ak ku Yàlla nammal boppam, min xali lépp lu Yàlla bëgg sax, ku wut Yàlla foo ko fekk Yàlla ko bëgg, moo tax mu di ko wut. Waaye daam ñoo xam ne Yàlla leen di feeñu, mais dafa leen xëccal boppam, ñu koy wooye majzoob, ak ñoo xam ne moom dañuy bëgg Yàlla di ko xeeñtu te duñ xam fu mu féete. Mel ne kon kee Yàllaa ko namal boppam, kee moom moo namm Yàlla, fekk na ñoom ñëpp la Yàlla namm, ndax kee bu ko Yàlla namutoon du jekki du ko may mu jóg di ko wut. Dana ko daal maa ngi lay tontu tontu loo xam ne képp koo xam ne ku jëm la ci boromam rek mbaa ku boromam ñoddil boppam rek mën na cee jariñoo. In kunta dem nekk nga saa ilan di aji laaj xanit tasawuf walis tasawuf li koy toxadda ngir bu dee fi limaale la min zawi taarufi nga bokk ci waroom xam ni Yàlla. Kon falit tasawuf yi ñeel na tasawuf usulun ay cosaan tonaraf yooyu def na leen xam tisxata asiyaa yu juróom ñeenti yëf la daaman fa ka nga xam ne yaarifu dana xam. Dana ko bu fekkee tasawuf ngay laaj, maanaam ñi nit Yàlla yi def ba am Yàlla ngay laaj, mu ne ko xamal ne tasawuf kon am na juróom-ñeenti mbir yoo xam ne ñoo ko lal. Awaluhaa ba ci jëkk talaasumul kitaabi mooy taqoog alquran, wa sunnatul muxtaari ak sunnas ka ñu tànn si sawa bi koy boroomu jub. Maanaam kuy wut Yàlla moom faaw dana taqoog alquran, taqoonteeg sunna si yonante bi, yooyu yaar du mën a ñàkk. Wa tarkul ahwaayi ak bàyyi bànneex yi, kuy wut Yàlla faaw nga tàggoog sa bànneexu bakkan. Wa tarkul bidaa yi ak bàyyi bidaa yi, ba nga jàppee sunna da ngay bàyyi bidaa boole ci lépp loo xam ne jiwoon ak sunna. Kazaaka niki noonu tabjilu shuyuuxi màggal sëriñ sa alxushaxi ña di ragal Yàlla. Maanaam bokk na ci ponki tasawuf ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon ci yoonu Yàlla, muy sëriñ su baax si nga fonk leen te màggal leen. Ru'yatu ahdaarin ak gis ay ngànt li kulli xalqin ñeel ñépp mbindeef. Bokk na ci mbirum tasawuf mooy mbindeef yi doo leen jàppe seeni melo ak seeni jëf. Mooy mbindeef mu nekk lépp lu bàyyi ko ci mbindeef jëm ci yow, waaye gis nga ne sa wàllu bakkan dong la, dara Yàlla nekku ca, loolu doo ko jàppe mbindeef mooma. Da ngay jàpp ne lii ci Yàlla la bawoo jaar ci moom jëm ci yow rek. Bu dee lor lu metti metti doo ko gis ne moom moo la ko def, doo ko jàppee itam ci genn wet, nga xam ne moom Yàllaa ko sàkk xabtal ko ci lii, maanaam jaarale ci moom mu def ko rek, waaye moom def ko dëgg-dëgg. Bu dee nag wàllu Yàlla ga nag mel ne bu xëttee ndigal nag, su boobaa moom ngay mel ne moom moo def li mu def dëgg-dëgg, daal taxaw tem ci awale ko ci. Bu dee lu ñu aaye nga aaye ko ko, fekkee ne sax yaa amee mbirum doxal nga daal di koy awale ci yoon ba te du ko sañ a bañ, te dangay jàpp ne rek Yàllaa def loolu. Kon lu jëm ci sa wàllu bakkan moom moom nga woyofal, xam ne rek Yàllaa ko def jaarale ko ci waaye lu aju ci wàllu Yàlla moom ko xëtt rek nga jëflanteeg moom la nga ca man, boo ci mën dara it fas ci xol bi ne su ma ko mënoon jëflanteeg moom ndax lii neexul Yàlla. Idaamatul wirdi ak saxal.